Xool ma la ci lenn bëri laa la wax. Ma ne foo jaar di nga dàq ci suuf si yow, foo jaar di nga dàq ci suuf si.
Da nga koy sottee ko bëri ñëwaat tëddaat.
Mu lay neex mu lay naqari. Fooy bañ a jaar fu ne Diop 2 jeex jàmm dina la fa jaarale.
Njool mi borom soow mi. Borom soow mi ngay Ah jeex amoo doole.
waxal. Xale laa am naa doole. Foo yow looy fooy bañ fi ne naa la fa jaarale booy Diop 2.
Si xale yi, si xale yi am nga doole si Jeex bi ëkk bi la.
Waaw loolu leer. Jëlal lépp. Maay puus maay daan.
Jeex moo tax ngay daanu.
Maay puus maay daan.
Yaay puus yaay daan.
Maay puus maay daan.
Jeex mu la jàpp si
Fooy bañ ma jaarale, fooy bañ fi ne dinaa la fa jaarale. Fooy bañ fi ne dinaa la fa jaarale.
Jeex.
Fi say morom
munoo bëre amoo doole.
Jëlal lépp mun maa bëre aw ma doole mais man maa daan. Naa daan Diop 2.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Di leen wax ne tey nag mbokk yi ñoo ngi Cambérène Tali Ndiaga Mbaye seet si ki nga xamante ne mbokk yi mooy Talfa. Talfa nag mbokk yi dafa woon ba ci la 30 bi journée Jàmbaar production bi ñu ci nuyu waa Jàmbaar yëpp, di ci jaajëfal ki nga xamante ne mooy Mansour Ba ak papaam suñu père Ba, ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax, Papa Sow ak képp koo xamante ni yaa ngi ci structure bi nga xamante ni mooy Jàmbaar production yëpp, ñoo ngi leen nuyu bu baax a baax, di leen masawu, di masawu bépp mbër boo xamante ni mbokk yi doon na bëri ci la 30, ndax defe naa ne waaj combat presque 4 mois 5 mois, xam nga ñëw ba ni suba la làmb ji yaaxu, defe naa ne métti na ci mbër mi, métti na ci promoteur bi, neexul sax amateur yi nga xamante ne mbokk yi ñoo doon waaj journée bi pour dem seetaani, parce que dañuy bëgg làmb ju neex, dañuy namm làmb ju neex. Di métti masawu, di masawu ñëpp mbokk yi. Ma bàyyi Talfa mu nuyoo rek mbokk yi, ñu doog a dugg ci waxtaan wi. Tal, nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay Ouzin. Waaw, di nuyu sa cameraman bi, di wax bisimilah auzu billah ina wax ne yàlla, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall, jaaraam maam Cheikh Ibrahima Fall. Di nuyu njabootu Paaleen gi yëpp. Waaw, ginnaaw ban sant yàlla julli si Yonent bi, ñu ngi nuyu njabootu Paaleen gi yëpp, waaw.
Gis nga mbokk yi, di nuyu njabootu Paaleen gi yëpp, waaye tey nag ñu bëgg waxtaan ak moom parce que préparation bi xawoon na yàgg. Su ma ne xawoon na yàgg, adversaire bi sax waaj préparation adversaire bi sax yàggul, mais préparation bi yàggoon ndax Talfa gisoon na ñuy dox combat moom ñu bari, combat bi yéexoon a taxaw. Man nag sama problème mooy lan la mbëri di dawee Talfa, wala lan moo tax avance bi yéex a dugg, lan moo taxoon préparation bi Talfa dañ koy joxal kii tey mu bañ, suba kee mu bañ. Ñaata adversaire la doxal avant Mbaye Tine di jël avance bi?
Waaw, Mbaye Tine jël avance bari na de. Doonoon Tafa Leer mu bañ, ba kii nu mu tudd Boy Sey 2, Cheikh Siba Jamono moom dafa blessé quoi. Waaw, mais ñu bari am na ñeneen sax ñoo xam ne si jox nañ sama avance ñu bañ. Waaw, ay yeneen booy ñu ngi fii ñoo xam ne mën nañ ñoom combat jàng la, jox nañ leen avance bi ñu bañ. Xaw ma nag loolu lan moo tax quoi. Waaw, mais sant yàlla rek, waaw.
Mais bi ñu jëlee avance bi wala boog bi ñu ñëwee ne la Mbaye Tine, amoon jeexi jaaxam Mbaye Tine est-ce que rawuma ci làmb, Mbaye Tine est-ce que ëpp expérience, Mbaye Tine est-ce que mënuma ci làmb, amoo ci woon jeexi jaaxa avant ngay jël avance?
Non, man moom aw ma si jeexi jaaxa quoi. Amaana man ñi ma nekkal ñoo ma xam quoi, mais nee naa waa làmb ba léegi xamuñu ma, dan may gis may dox nii rek. Waaw, mais ci kanam la ñuy gën a comprendre, parce que man moo demee bay xalaat dara rek war naa tekki sama ngemb quoi. Loolu laa jàpp, parce que ñi ma nekkal ay champion laa nekkal fii, waaw.
Mais wax boobu chaque jour dama dégg nga di ko wax, ay waa làmb xamaguñ ma, kañ la la làmb di xam?
Làmb si kanam dañ may xam, ma demee ba téye couronne bi la ma làmb di xam, incha allah.
Loolu moom dafa sooy, parce que nii nag balaa ngay téye couronne war nañu mën a wax booy bi ñuy gis, booy bi du jógee Cambérène, Talfa mi champion la, Talfa mi keroog na mu def. Mais nag boo fi bëggee bàyyi ba ku téye couronne bi moom daanaan nga, wala ci combat bi ngay wane sa bopp wala.
Non, du combat bi sax, am na yeneen combat yu ma wane sama bopp. Tey jii nii ba may bëre naar mi sax moom ëpp. Billaay wallaay, nekkul man dama màgg bëre nag quoi, dama ko fooye fii ma nekk nii. Ba may ne xale bu ndaw, ay biskereem 100 francs ñu koy bëre ba ay 3 heures du matin wala 4 heures du matin nga dem tëddi. Li ma la wax nii boobu xale bu ndaw laa. Waaw, iso moo doon ko tëgg fii école 1, waaw.
Mais nga jël Mbaye Tine, ñëpp ne Mbaye Tine la raw ci làmb, Mbaye Tine la ëpp combat, Mbaye Tine la ëpp victoire, ñi mu bëree ak bëre ak ñoom. Keroog bi ma ko jëlee dafa ne du sa moroom ci làmb, ndax moom paasal ay franc la fi bëreel, franc moo ko daan, ñoo fi moom ay franc, ay góor soog ñoo ko daan, mais dalaa jël parce que xaalis moo leen boole. Nee na xaalis leen boole, mais du palmarès su dara.
Waaw, dëgg la, bu ko neexee moo wax ne xaalis moo ñu boole de. Waaw, parce que man si làmb laa ko fekk quoi. Amaana yàlla di ma suturaal, may def samay jéego, xam nga ban war a bëre rek. Waaw, loolu la. Mais moom bu jàppee loolu, xëy na moom moo jàpp loolu rek, waaw.
Nee na nag gis na ni ngay waxee sa bay wax geeg yëpp, bu làmb ji bu abi sifle woon keroog, nee la 30, nee na nii la ko waxee de, ñaari loxo yi, nee na sëñ Touba ak Cheikh Fall, nee na dina la ko dóor ba foo déggatee ñoo wax Mbaye Tine da ngay wut yoon boo aw.
Jour boobu ba mu yàqoo laajal booy, dama leen promoteur nu wane si géej gi ñu bëre ko.
Lan mooy loolu?
Moom bu ko neexee avant combat bi sax, bu ko neexee ñu bëre xaalis xaalis. Man lépp laay def Ouzin, bawuma dara, bëre rek laay def. Bëre.
Xeex bi mu lay woo, ci xeex bi mu lay woo, nee na da lay duma, du xeex ak yow. Nee na da lay duma ba ngay tëdd mu doog laa daal.
Waaw, damay xaar ba jour bu jot rek. Li mu wax noonu, damay xaar ba jour bu jot. Waaw, bu dee moom daf ma gën a ñeme jixaat wala daa am lu nekk si moom te xam nga te nekkul si man, te li nekk si man xam naa moo raw li nekk si moom.
Kon amuloo leen looy xalaat wala looy jiixi jaaxa ci Mbaye?
Ma laajal ñii, du ma tëdd sax di ko xalaat. Waaw, parce que ñii xam nañ ki ñu àndal quoi. Waaw, du tey lan ànd tamit, di bay nekk booy ba léegi lan ànd, waaw.
Keroog samedi, waaw, du ma ne samedi sax, ban moment nga yëg ne combat bi yàqu na ak bi nga koy yëg fan la la fekk wala ci lan nga nekkoon?
Ba ma koy yëg, mu ma fekk fii nii. Ba ma koy yëg fii la ma fekk, booy nekk fi, xam nga lendemain bi tamit di masawu samay supporter, ñu defar ay tisa di seer nag kii Ouzin. Bilaay walaay, ay tisa di seer la booy defar waajal combat bi. Booy ñu bari après liggéeyantut, booy jaay marché, ñuy jaay foofu ndugg, xam nga ku si mel ne ay Jos Youssou, xam nga Siteu, xam nga Cheikh booy yëpp daal. Bilaay maa ngi leen di masawu quoi, ay Siteu ñëpp, su ma limee rek damay juum. Bilaay ay alaaji booy yëpp amu seen fay, gis naa ñu sonne si combat bi quoi. Bilaay waaw, waa marché yëpp jaay ko du ndugg yi, parce que ñoom xam nga loolu mooy seen waar quoi. Di wax tam xam nga ne leen gars yi taxaw, parce que dañuy lal foofu, gars yi ñëw di déplacer seen i bagage, te tey jii bu ñu defee leneen, tey jii leneen mën na leen si fekk. Waaw, di soññ gars yi quoi, xam ne ñooñu dëkk ba lañ jóge di wut duñ yóbbu seen yaay ak seen i papa. Waaw, deful leneen, bu fekkoon nit ki day def leneen sax nga mën a wax quoi, mais ñoom seen liggéey lañ nekk. Waaw, te dañuy sonn si man. Moomee combat du ma jënd ndugg, du ma jënd dara, ay ceeb ak diwlin yëpp du ma ko jënd, ñoom ñooy jaayante lépp. Waaw, booy daal vraiment sonn nañ si man trop, billaahi.
Mais moment bi nga yëgee ni combat bi yàqu na, kan moo la ko wax ak bi nga ko déggee, gëmoon nga ne làmb ji yàqu na?
Non, man moom xam nga rek gëmuma ko woon quoi, billaahi mënu ma ko gëm. Ba suba gi mënu ma ko gëm laa la wax, parce que tey jii soog moo ma woo sax, ñaar yëpp moo ma woo quoi. Waaw, après mu waat ma ne ma làmb ji gëm naa mu am quoi, après yooyu noonu. Mais après ba mu demee sécurité bi amul, mun ma gars yi dañoo amul sécurité quoi, moo tax. Waaw, si laa xam nag làmb ji du am quoi, billaahi. Mais boo fi ñëwoon jour boobu da nga yaakaar ne tey kii day bëre ji quoi.
Booy génn fees fi dell.
Billaay bàyyi jili kii Ouzin ay doomu nday ngeen nag moo tax quoi, wax dëgg yàlla.
Sama waay la.
Non, sa waay la moom. Waaw, moo tax seen tur yi xam nga rek gars yi di ko jaawale. Waaw, mais yàlla na yàlla xeeb dolli rek, waaw.
Mais moment bi da ngay pause wala da ngay nekkaat ci affaire yi accéléré?
Non, lii sama liggéey la gaan, barki sëñ Bamba du ma bàyyi de, parce que ñi may topp moo tax. Mais mu nekk woon ñoom xam nga instant seet naa leneen, parce que xam nga gars yi làmb suñu culture la quoi, te dañoo bëgg a rey làmb. Te tey ñun ay jeunes lan, bàyyi lu bari ngir làmb. Tey jii làmb moo tax ñu bàyyi suñu métier. Waaw, métier bu na dugal ñu ay mécanicien, ay camion, lu ne dugg na, ay tôlier, lu ne liggéey nañ ko quoi. Mais suñu ambition si làmb la nekk, parce que dañoo xam ñun lu ñu mën a fay si làmb ak ñuy fay booy yëpp si làmb la nekk. Waaw, moo tax ñuy jaayante.
Mais làmb ji def ko ci xaalis.
Def naa xaalis bari, dégg nga lu la booy wax, booy na dafa tay la seen enjeu ngir làmb ji pour teg seen xaalis. Ay booy dëkk jàmm gën caaroy fépp, ay yuusu bu caaroy ñëpp amu seen fay. Waaw, sam-sam guy ga fépp, man yàlla moo def loolu quoi. Foo dem am naa fa ay supporter, ku si man tam ñoom Aziz gétt ga fële ñaari tali Grand Dakar, ñoom ñëpp amu seen fay Taïba. Waaw, tey suba rek ñu ngi may woo naa mbër kan ngay jaar fii gaan si kafe gi. Billaay, mais naa fa jaar quoi, man amu seen fay, parce que nit ki xam nga ku la bëgg rek moo la sonal. Waaw, parce que gis nit ki bëgg ko, yàlla moo koy def si doomu aadama, te ñooñ defaloo leen dara. Waaw, ñoom ñoo am ambition boobu si yow, waaw.
Combat bi ñaata nga ci def? Mat na à peu près ay 500, 600 mille.
Ouzin, man sama làmb yi ma paase rek def ma si li ngay wax nii, waxuma la nag combat.
Bii laa wax, combat bi.
Déggoo lu ma la wax, man combat bu ma mën di am Ouzin, barki Serigne Saliou Mbacke, ndam jaral na ma ma jeexal tàkk. Waaw, ndam jaral na ma ma jeexal tàkk Ouzin. Te combat ba nii dama si am ay bor nii may waxee ak yow nii te bëreegu ma. Xam nga loolu metti na, te yeneen adversaire ñu la joxoon, xam nga tey ji ngay préparé ba si biir ñun la yàqu na, nga jëlaat keneen préparé ba si biir ñun la blessé na. Xam nga loolu tam dafa metti quoi, mais sant yàlla rek, yoonu ndaw moom du gaaw, amaana ni la ko suñu borom bëggee quoi. Mënoon nga bëri am ndam te du gën si yow. Waaw, mais borom bi moom lu gën rek lay def, moo tax lu ñëw dañ koy sant yàlla, waaw.
Mais moment bi Gannaaw jeexal ngeen ak ni combat wàccaay bi ni méttee, moment bi bu ñu jàppaatoon combat bi ci fan yi ñu jëm nii, est-ce que pare ngeen pour bëre? Parce que ñu ci bëri nag nee nañ combat bi su jëmee déwén moom réew dina ci am.
Waaw, am na ñu wax lool, mais tamit tey jii promoteur bi ñu gën a gore quoi, moom mu jël ay millions investir ko si ñun. Affaire bi métti na si ñun, mais si moom la gën a métti tamit quoi, métti na si moom. Parce que tey jii moom dafa jël xaalisam bu bari investir ko si ay jeunes. Xam nga tey jii mënoon na def beneen liggéey fii Sénégal, nekkul làmb rek fi ne, mën nga def beneen business boo xam ne da lay may xaalis. Mais tey moom ambition dugg si làmb pour jàppale jeunes yi. Tey jii ñun bu nekk woon làmb, tey jii mën nañ def leneen ak leneen, waaw. Mais amaana làmb sax moo tax xam nga ñu bàyyi lu bari si pour làmb, waaw. Amaana nag ay jeunes bu nekkee si benn mbir di si yëngu, da nga leen siy dooleel, jàppale leen, waaw, muy waa état beeg ñëpp. Parce que làmb moo Sénégal fii, làmb football sax boo gisee da nga làmb moo gën a kii football, waaw. Parce que jeunes yi làmb leen bëgg quoi, waaw, day dindi SRS, waaw, làmb day dindi SRS, mooy loolu. Nan gën a jàppale làmb daal, waaw.
Lan ngay wax say supporters ak amateurs yi nga xam te ne doon nañ xaar Talfa mu ñëw dongal yi tuus njaab, xam nga zalana yooyu, lan ngay wax supporters ak amateurs yi?
Waaw, di jéggalu sama supporter yëpp moom, parce que awma seen fay. Ay tisa di seer lan defar bàyyi jili, xam nga, bilaay walaay, amoon na ñu leen a jëndal ay bolok nag, ay bolok yu bari, mais heureusement ci guddi gi après ci la làmb ji yàqu noonu, te jotoon nañ jël sax ay bolok, gars yi jotoon nañ jël cinq bolok, mais am na ñeneen ñu ma war na jëndal ay bolok, waaw. Mais amaana xaalis boobu tam mujjul ñëw quoi, moo tax jëndul bolok yi. Après dama dégg làmb ci, xam naa dafa yàqu wala lool. Parce que samay supporter moom awma seen fay. Fépp supporter Talfa nekk, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, waaw. Surtout ma booy yi may àndal tam awma seen fay quoi, waaw. Booy yi may àndal moom awma seen fay, parce que guddeeg bëccëg dañuy sonn si man, ñuy togg fi añ itam awma seen fay, sama dëkkandoo yi ñëpp, waaw. Ak sama kër kii yaa Rama Ndiaye, di ko ñaanal yàlla na ko yàlla xaar àjjana. Xam nga sama combat yëpp fekk na ko fi, parce que sama combat am day jënd ay sachet ndox dugal ko si frigo am ak ay glace pour yenn sarax yeeg ñëpp, ak kër gi yëpp dañ may solal glace. Koñ bi daal man awma seen fay quoi, man fi laa defee lépp nag, waaw, sama jeunesse bépp fii la. Mais amaana man bëgg gin ma bëgg Ouzin, amaana dama koy wax nii rek, mais daf may dépassé daal Ouzin, bilaay walaay, mënuma siggi sax xool leen, bilaay, ndax bëgg gin ma bëgg quoi. Mais yàlla na yàlla xeeb dolli rek, waaw. Di sant tam ñi may ñaanal ñëpp, ku si mën a sama sëriñ sëñ Xaadim Fall, ku si mën a sëñ Bara Fall, ku si mën a sëñ Ngunda, waaw, njabootu Palen gi yëpp. Di sant sëñ Cheikh Fall Mbor, di ko ñaanal, xam nga, yàlla na yàlla yokk ay fanam daal, waaw. Non, mboor mboor yi kay chaque jour ñoom dañuy waaj, ñoom chaque jour dañuy waaj, dañ may envoyé ay wéef. Mën naa jékki-jékki sax sama wéef sonné, ñu ne mbër dugalal nañ la lii, bilaay. Sama papa Mbacke laa la wax, li mu def si combat bi lu xam ne bokkul ak samay moyen man yi ma leb, kenn mënul xam nu mu toll. Sama papa bu ndaw la quoi, mooy seen caat, mais tey ñii def na si xaalis bu bari si làmb ji, làmb ji amul koo xam ne tey ji mënoo siggi di ko xool, waaw, parce que chaque jour day sonn si man daal, buggul dara lu ma metti, lu ma soxla mu taxaw si. Ak ku si man la Baye Laat Ndiaye, amu fayam. Baye Laat Ndiaye ba mu jàppee ba léegi bàyyiwul, depuis sama premier combat ba léegi, tey gër ba rek lan daje woon, waaw. Te ba mu jàppee ba léegi laa la wax bàyyiwul. Ku si mel ne Ousmane Lam Toora noonu, ku si mel ne Pape Yada noonu, ku si mel ne Aline Diouf, Daouda Der, ku si mel ne Moussa Mbaye, xam nga, ku si mel ne ma ñonga booy yëpp daal, ku si mel ne Malick Nopp, Laay Mbaye, xam nga, Ségay, xam nga, booy yu ma fondool yëpp, ñoom Dia Messi, Mamadi, xam nga, Samat, booy yëpp ma limee rek damay ay jaata, ñëpp maa ngi leen sant, maa ngi leen di gërëm, waaw. Ak mboor mboor itam amu seen fay, waaw. Waa Grand Yoff tam noonu, waa Mbëbës noonu, waa Yëmbal gétt ga noonu, Caaroy fépp foo lim rek da ngay juum. Waa Tëngéej itam, waa Rio fàttewuma leen quoi. Ku si man la Gora Saliou, maa ngi koy sant bu baax, sama papa Gora Saliou maa ngi koy sant bu baax, waaw. Ku si mel ne Alves, Alves amu fayam quoi, Alves doomu nday Gora Saliou amu fayam, di ko bëgg bu baax. Ak waa ñaari tali Grand Dakar amu seen fay. Ak ku si mel ne xam nga xeer ba Kawsara, Rakkaaju, Espar, Jàppo, Déggo, ñëpp. Di sant tam mbëru Cambérène yëpp ak mbëru Parcelles, ku si mel ne xam nga sama maam Ara Boy Bool, Gora Sok, Saara, xam nga, Warriors, Zarko, xam nga, Pambaw, Kana, Zo, Libaas Ndaama, ñëpp amu seen fay. Ak ñi may àndal ñoom Midun, xam nga, Tos, Naar, Kaaw, Kamaay, xam nga, ñëpp amu seen fay daal. Ma limee damay jàll taalibe Abu Rimbax, Abu Neene, ñoom ñëpp amu seen fay. Su ma limee rek damay juum, waaw. Mais waa Unité 9 tam maa ngi sant ñëpp di leen gërëm, ak waa Unité 10 booy ku si ma la ñoom Bamba, Ado, mafia boobu yëpp fàttewuma leen.
Lan ngay wax Mbaye Tine, kàddu mujj?
Non, Mbaye Tine du ko ñaanal jàmm, wér ak gudd fan. Waaw, du ko ñaan heure bu gars yi jàppaatee combat bi, Yàlla may ma ndam si kawam. Ak ku si mel ne Alaaji Kaas ba, ak ku si mel ne Sëñ Bas, xam nga, ak ku si mel ne Mbay, aw ma fayam quoi, Baye Mbay aw ma fayam. Waaw, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Ak ku si mel ne Babacar Malika, ñooñu ñëpp maa leen sant, maa leen di gërëm. Ak ku si mel ne Abdoul, ñi may ñaanal ñëpp daal aw ma seen fay quoi, parce que man ñi may ñaanal tey jii defaluma leen dara, dañ ma gis nii rek bëgg ma, billaay walaay. Su ma eggee dañ may jàppale te Yàlla tax, séentu si man dërëm. Waaw, dana ma yow amagoo sax ba ñuy jox, xam nga loolu moom ku la koy wax, xam nga ku la yéene la rek. Man Yàlla moo ma jagleel loolu daal, lu si man quoi, mbiru suñu borom bi la. Di sant tam sama yaay ak sama papa ak sama rakk bi ma am. Waaw, benn rakk boobu laa am. Di ñaan Yàlla, Yàlla ma Yàlla may wér ak gudd fan, xam nga booy lu seen mbébét si man suñu borom eggali ko, xam nga. Te booy bëgg na sànni ay kàddu, ñoom moom seen âge yi leen tayle.
Ate ñëwal, lan nga ci yokk?
Ah, làmb ji laa bëggoon. Làmb ji dañ ko war a jàpp même bu dee jour ordinaire sax ñu jàpp ko, parce que làmb ji ñun lu ñu si fere dafa metti. Yow imagine toi, yow mbër bu pare génne ay saraxam def lépp bañ ñu suba la combat bi, si guddi la yëg combat bi amul. Loolu lu ko gën a metti, génne ay saraxam def lépp bàyyi mbër bi dafa voyager ba sonn. Ñun dañoo teel suñu engins yi, yorut duñ dërëm, lépp bàyyi nax combat bi. Combat bi man maa ngi ñaan promoteur bu ko mënee jàpp jour ordinaire mu jàpp ko sax day fees, parce que làmb joo jar na ko. Jour ordinaire sax day fees dell. Man loolu laa amoon lu ma si sànni. Di ñaanal mbër bi jàmm nag, parce que kii jàmbaar la, billaay wallaay taalaay, jàmbaar yi nii toog, bañkat ba keroog muy dee bañkat lay doon. Maa ngi koy ñaanal jàmm, gudd fan, wér gu yaram, Yàlla musal ko si cet, billaay wallaay taalaay. Mais promoteur na jàpp làmb ji jour ordinaire sax, bu ko jàppee ñun pare nañ. Mbaye Tine faw ñu géem ko xool leneen, parce que dafa bëri wax, rapport bu bëri wax la, ay jamu sax saaxaay lay jam, kenn xamul lu muy dawal ko si watiir la. Mbaye Tine yow dañ lay géem ba géem ñu si ginnaaw, loolu force la, te teguñu la sax suñu bët fii si yow, ñu ngi si leneen.
Gis ngeen mbokk yi.
Di sant tam ku si mel ne ay ñoom Njin Mbay ak seen waa kër yëpp, maa leen sant. Waaw, magam yeeg rakkam yeeg ñëpp. Waaw, Njin Mbay moom tam day sonn si man guddeeg bëccëg, ak ku si mel ne ës ba yoro ës aw ma fayam, ak ku si mel ne Ndey Seynabu, xam nga, ak ku si mel ne, xam nga, kii Ndey Fatou Gueye, ñooñu ñëpp aw ma seen fay quoi, parce que ñooñu dañuy sonn si man ñu ma lay wax nii, parce que dañ may demal. Waaw, Ndey Mati mi may jëndal jën aw ma fayam, parce que moom jën yëpp moo koy jënd. Waaw, si xaalisam la. Man daal li may wax rek mbiru suñu borom la quoi. Man daal jàppale bi rek moo xaw a des Ouzin, mooy bëri li des fii mooy ëpp. Bilaay walaay, amaana xale yu ndaw yi sax dañuy bëgg a dem isaat, mais xam nga rek seen yaay ak seen âge yi quoi. Bilaay, mais amaana buñ génnoon dox si mbedd bi ngay xam loolu. Mais Yàlla baax na. Mais képp ku may bëggee tam ak ku ma fàtte ak yëpp ba Yuusu Caaro yi, gars yëpp daal awma seen fay. Waaw, ma limee rek damay juum, nan ma comprendre si loolu. Waaw, mais maa ngi sant ñëpp ak Ablaye Diop xeer ba ñëpp maa ngi leen sant, awma seen fay. Waa Tali Ndiaga Mbaye nag, xam nga cat ba cat, maa ngi leen sant, maa ngi leen di gërëm. Ak waa pharmacie ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm. Cambérène bi yëpp ah.
Mbaa ba combat bi des benn fan wala boog ba mu jeex.
Ak ku si ma la Jazz la international, Jazz maa ngi koy sant bu baax. Jazz la international, doomu nday Franc, sama ndiyaay Franc, aw ma fayam. Moom heure bu may combat rek day mel ne bisam la, lépp la ciy def. Waaw, mais Yàlla na Yàlla mébét bi ñu am si man, Yàlla na ko suñu borom, xam nga, def lépp. Waaw, sëñ Fall di la ñaanal yaa ak sa cameraman bi tam, li ngeen bëgg seen liggéey bi Yàlla na ko suñu borom defal si xol bu sedd guy. Waaw, mu lew leen domm, parce que koo gis muy liggéey ay waajuram moo tax ak famem, xam nga, ak situation yi. Gars yi xamoo tax ñuy dem si gaal yi, xam nga situation gaal mën na tar quoi, boo nekkee bañkat rek da ngay dem def leneen. Mais maa ngi leen ñaanal jàmm, ñu delloo si xel rek. Waaw, xam ne àdduna bi moom nii la demee quoi, mais Yàlla baax na, waaw.
Gis ngeen mbokk yi, noonu la demoon. Talfa lañ seet si woon, bëgg waxtaan ak moom ci làmb ji nga xamante ni ci la doon waaj ak préparation bi. Di leen jox dig daje beneen yoon ak yéen ba ci Kewel Info. Jaa ngeen jëf.
Suuf si.
Xool ma la ci lenn bëri laa la wax. Ma ne foo jaar di nga dàq ci suuf si yow, foo jaar di nga dàq ci suuf si.
Da nga koy sottee ko bëri ñëwaat tëddaat.
Mu lay neex mu lay naqari. Fooy bañ a jaar fu ne Diop 2 jeex jàmm dina la fa jaarale.
Njool mi, borom soow mi. Borom soow mi ngay waxal.
Xale laa, am naa doole.
Jeex, amoo doole.
Foo yow looy fooy bañ fi ne naa la fa jaar la booy Diop Waaw, looy leer.
Am nga doole si xale yi, si xale yi am nga doole si xale yi. Jeex bi ëkk bi la dox bi la Yow moo tax ngay daanu.
Jëlal lépp. Maay puus maay daan.
Jeex, moo tax ngay daanu.
Maay puus maay daan.
Yaay poussé ay daan.
Maay puus maay daan.
Jeex, mu la jàpp si
Fooy bañ ma jaarale la, fooy bañ fi ne dinaa la fa jaarale. Fooy bañ fi ne dinaa la fa jaarale.
Jeex.
Fi say morom.
Munoo bëre, amoo doole.
Jëlal lépp, mun maa bëre, aw ma doole, mais man maa daan. Naa daan Diop.